Voilà sama gars yi, mi ngi nii BMW X3 nouvel modèle, version M50. Sportive bu am doole la am, ba pare luxe na, performance yu élégant, nouvelle technologie yëpp lay wone. Mi ngi nii, avant bi rafet na macha Allah, logo BM yu ancien la nag, changé wul comme yu bari ni def. Kanam gi mi ngi nii, calandre ultra futuristique. Caractéristique principale nag, moteur bi mi ngi am benn six cylindre M twin turbo, twin power turbo bu nekk 3,0 litres, nga xam ne dafa am puissance su 510 chevaux. Version X drive bi la, nga xam ne extérieur bi dafa am ligne authentique, dafa am ligne authentique yoo xam ne da koy jàppale carrément. Bu côté pneu yi nag, ñi ngi nii, pneu yu rafet macha Allah, rouge, nga xam ne da koy jàppale carrément, day feeñal. Même bu doon man, je préfère mu doon noir, nga xam ne day ànd ak pneu yi, mooy dàq foofu. Logo bi, même si pneu yi ancien bi la, rafet carrément. Couleur bi nag xamewuma précisément benn couleur la, mais genre bleu la. Boo ko jegee, boo ko soree, day mel ne noir. Si kanam gi fii bind nañ fi M bi, nga xam ne da nga koy gis bi nag muy wane M bi. Bii nag, à différence bi de M5 bi ma gisoon, nekkul en carbone, normal la, noir. Bu ñu demee ci gannaaw, mi ngi nii, même si pneu yi nga xam da nga koy gis carrément, rafet macha Allah. Ginnaaw gi nag, dama lay wax dëgg, ma neexuma ginnaaw gi, neexuma kaw gi ni mu jugee, dafa kii si man quoi, style bi dafa xaw a nduru auto familière de trop. Bu dee si côté échappement yi nag, baax na, rafet na, normal. Melu ne bu M5 bi nga xam ne moo gën a captivant, moom ngay gën a gis, moo gën a soxor, moom laa ko mën a woowee. Bari na plastique nag, nga xam ne day feeñ carrément. Gannaaw gi, comme ni ma doon wax, man moom neexuma carrément, dëgg laay wax. Lampe yi mi ngi nii, OLED BM, signé BM. Fii la ñuy solee nag, mooy solukaay essence bi. Bu demee nag dugg si def présentation bi nga xam ne ci biir lay doon, mën nañ koo gis, nga xam ne rafet na macha Allah. Léegi damay dugg si biir parce que instant bi kenn amul droit dugg, mais man may nañ ma occasion tey ma dugg si biir. Léegi damay commencer si kanam, après ma yóbbu leen ndànk-ndànk ci gannaaw. Mi ngi nii, plastique yi na nag si biir, matériel bu sophistique, nga xam da nga koy dégg qualité bi, boo ko laalee da nga koy sentir. Fii lampe yi day tàkk, day changer couleur, am nga option couleur yu bari. Bu dee biir gi nag, mi ngi nii, nii la mel, noir, plastique la, lii lépp plastique la ngay gis complète. Bari na plastique nag en différence de modèle yi ma tàmm gis. Buñ xoolee si côté biir gi, si biir am na genre fi nga xam ne da nga fa mën a teg, da nga mën a def charger sa téléphone, genre wireless, da nga am wireless, dana am tamit fil yi nga xam ne da nga ko mën a def. Bu dee bu téléphone bu mën doon, da nga ko mën a charger. Bu dee nag si côté espace bi nga am fii pour def say bagage, am nga ko, yaatu na car masala, ba pare am na profond. Mi ngi nii fii, boo ko taalee noonu lay mel, stand stop au moins bi taal ko parce que caabi bi dafa xaw sori. Mais nañu dem ci gannaaw, nga xam ne mi ngi nii, yaatu na carrément, am na espace bu sori boo xam ne dala koy wan si côté boo toogee. Yaakaar naa ne man mu njool mi nag moo gisee gëw ma ne dana ma kii, dana ma mën a naa si mën a toog, parce que su ma defee nii, bu dee M5 bi laa gis ne moo gën a bari espace, loolu laa bëgg expliquer quoi, parce que à différence de M5 bi nga xam ne gënoon naa am espace sama tànk bi, yow ma espace sama tànk damay sës rek, nga xam ne yenn mouvement yi du ma ko mën a def. Lii bu dee long voyage la, peut-être du arrangement si nga xam ne day toog lu yàgg. Xam nga boo yëg si, mi ngi mel ne boo yëg si tataay, nga xam ne bu si saa nga xam ne au lieu que ñu def benn cinq places, dañ koy def sept places. Loolu nag du la jàppale si mouvement bi ak si toog yi nga xam ne dalay xañ carrément nga mën a toog, dalay déranger si toog yi bu yàggee. Espace bi critiqué parce que pour man mënoon naa gën a am espace vu que forme bi mu am ak nu mu toll si ngandewaay. Damay tëj fii. Bu dee ci côté bii nii, buñ ko xoolee nii la mel ci gannaaw, xoolee ko ci gannaaw nga xam ne nii lay mel. Sincèrement Man moom wax dëgg quoi, neexuma, xamul lu tax, mais ça m'inspire pas quoi. Xaroon naa lu gën a am importance ci côté biam bu dee jëmee ci X bi, parce que man dafa kii si man quoi, dafa trop plastique, trop simple, ba pare dafa mel ni auto familière quoi, kiiwul trop, wanewul style bi nga xam ne tàmm nañ ko gis ci XM yi quoi. Bii dafa xaw a simple de trop, ba pare dafa xaw a mel ne lu arrogant, nekkul lu captivant de trop quoi. Buñ xoolee côté gannaaw gi, bagage yi fi nga xam ne fii la bagage yi nekk, mi ngi nii, am na espace nag. Ah, lii kay mooy secret bi, lii moo tax, parce que espace bi waroon dem ci gannaaw fi nga xam ne fi lay nit ñi toog, lañ jël lépp def ko si fi nga xam ne la ñuy def bagage yi. Loolu nag moo yàq carrément espace bi nga xam ne waroon nga ko am ci gannaaw, doo ko fa am, parce que bu na jege woon banc bi nii de un peu, dana tax nga mën a am espace boo xam ne da nga fa toog bu yaatu. Mais nag liñ jël espace bi ñu def ko ci gannaaw de trop mooy yàq espace bi nga waroon am ci gannaaw sa toggukaay bi. Xam naa ne auto familier la, pour porte bagage bu baax la, bu dee ki nga xam ne day jël ay bagage yu bari wala xam ne day yeb bagage yu bari, oto bu idéal la nga xam ne da nga si mën a def bagage yu baree bari bari bari. Tëjukaay bi lii donc moo ma neex si oto bi, leneen neexuma si, li si def lépp neexuma quoi, leneen li si def lépp neexuma, moom kese moom si neex. Leneen bi si c'est que pour man comme X5 X3 yi ni leen yàgg gisee quoi, nga xam ne bu ñëwee ba fii dañuy refreiner quoi, dañuy refreiner aju nii, moom nag dafa yóbbu forme bi nii quoi, yóbbul ko beneen côté bi. Loolu moo ma si naqari avant tout, moom si ñiixul, loolu laa mën a wax. Nga xam ne X3 yi bu ñu ko tàmmoon gis danaa ñëw bu fi fii daan yam, du dem fii quoi. Après am benn genre spoiler bu ndaw bi nga xam ne day yéeg ci kaw nii quoi, wàccee ko. Mais nag bii dafa kii quoi, comme genre Picasso yi quoi, ancien Picasso yi nga xam ne dafa kii de trop, dafa simple ba pare yore arrogance boo xam ne ça m'inspire pas quoi. Kon sama gars yi, bu leen hésiter abonné, partager, bu ko defee ñuy gën a indi yeneen contenu yu gën a résistance, bu ko defee communauté bi di gën a yéeg, ñuy gën a dund suñu passion. Loolu rek la, dañuy partager di dugal vidéo yi pour di mën a déggante, di mën a jàmm santé, di mën a waxtaan si liñ bëgg, muy suñu passion, muy oto. Loolu nag pour mu am foog ñuy partager affaire yi bu baax bu baax a baax a baax.